Déglu rek, incha Allah, mun ngeen call ci 744 5519, incha Allah. Minute yi ci des rek bariwul, ñu séddoo ko ak yéen wala ci jumaa ji, incha Allah. Ku bëgg a call rek na nga call ci 744 5519, incha Allah. Minute yi ci des bariwul, waaye ñu séddoo ko ak yéen. Ñu jël al imam, imamuna, incha Allah, masha Allah, ya imam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Ahlan ya imam.
Foofu loolu dañu war a wax amin rek, ñu yëkkati jotaay bi.
Ah, kon amin, aca rek.
Seydina Omar.
Naam, asalaamaaleykum.
Ah, ana Seydina, borom sant bu neex day neex a neex.
Ousmane Sy. Ousmane.
Dégg nga mu ne Ousmane Sy. Sant boobu daal dafa gàtt, soo ko yokkoon tuuti. Yow yaa ngi nekk ci diggante ñaari Cissé kay. Xëccal sa si bi rek yóbbu ko ci beneen Cissé bi.
Léegi yokk nañ ko.
Yokk yaa bi.
Waaw, waaw kay.
Yokk nañ ko léegi.
Ah, waaye alhamdulilah, jërë ngeen jëf, yaay maam. Waaw, mu mel ne rek ndox ñu ne du wàcc yoonam. Déedéet, ndox du wàcc yoonam de. Dëgg moom genn rek la. Te genn la mos a nekk it, te genn lay mos a doon ba faw. Bañ ko, nangu ko la. Waaye bañ ko yi yàgg-yàgg bu nangu ko rek mooy li nga doon junj yi.
Allahu akbar.
Da ngeen waxtaan ci. Ne buñ demee ba ne jafe-jafe ci nangam ak nangam, lu ne ñu di wax, te doon bañ démb ak dëgg ga, dëgg ak démb ga, tey ñu bëgg a ñëw nangu indi geneen dëgg ga teg ko. Bu boobaa it nit ñi moom fañ nekkoon la ñu nekk, ñi dëgg woon fañ nekk la ñu nekk rek. Waaw, bu yàgg lu boo nekkee ci dëgg yaay maam, bu ca ragal bu ca tiit, lu yàgg-yàgg ku nekk ci caaxaan, xanaa mu ànd ak caaxaanam ya rek, mu ànd ak moom ba biir jahanama.
La ilaha.
Wala mu wëcc ko, bu ko Yàlla dimbalee.
Saxiix.
Mu gis dëgg, xam dëgg, nangu dëgg, wëññeeku. Ñu ne jénn wëññeeku du damm gannaaw ak jaay jaar.
Déedéet.
Waaw, nag wëññeeku du damm gannaaw ak jaar.
Mukk.
Su ko defee nag, ni ko mbokk mi doon waxee léegi, ne waaw, lu baax, lu dëggu, ndax wax ko mu ne farata la, jaamu Yàlla la. Mu ne nag ka nekk ca caaxaan bu ne la moom wëccal sa dëgg gi, yow da nga war a noppi si sa dëgg gi ngay wax, moom mu wax caaxaanam ya, kon yow moom loolu lay tuddee.
Naafiq.
Naafiq rek.
Waaw, wallaahi moom.
Ah, yow nit ku nekk ci dëgg, nekk ci caaxaan di wax ay caaxaan, di wax lu dul dëgg, nga ne wëccal sa dëgg gi, man tey suma caaxaan yi man mën ko génne wax ko.
La ilaha illa.
Yow nga bàyyi sa dëgg ga, na ko àjjal kay nangul naa la ko. Ah non, loolu mënta nekk.
La ilaha illa.
Ah, li mën a nekk daal, dëgg genn rek la mën a nekk. Tey dëgg mooy dëgg, te Yàlla mooy dëgg. Kon nag, qul jaa al haqq wa zahaqa al batil, inna al batila kaana zahuqa.
Saxiix.
Te gis nga yaay maam, ñooñu bu nekkoon junne di wax junne atit, yow sa benn minute wala benn kii rek màbb na, man sooxal na seen wax yu caaxaan yooyu de.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu rek la, loolu rek la.
Jërëjëf.
Waaw, bu nekkoon junne wax junne at, yow sa benn minute màbb na seen waxi caaxaan yooyu la.
Allahu akbar.
Mooy qul jaa al haqq rek wa zahaqa al batil. Waaw kay, jërë ngeen jëf, ba mel na ne waxtu wi daanaka léegi ñu yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf yaay maam.
Ñu ngi ziar rek di ñaanal ñëpp jàmm.
Incha Allah, jërëjëf.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu ya imam, jazakallahu xeyr, jërëjëf ya imam. Lii lañu bëgg ci nit. Waaw, dëgg, dëggu ci dëgg. Waaw, pare nangoo wax dëgg. Waaw, lii dara gënu ko. Rawat na ci àndoo ñoo xam ne ay jullit lañ. Te loolu lañ gëm, te loolu la ñoo wax. Xam nga sëñ bi doy na waar. Man daal nit ñi dama ne toog ba mu yàgg ma jaaxle ci bañ giñ bañ dëgg. Waaw, ak neex gi mu leen neex ci fen, wax lu dul dëgg. Waaw, ak ñàkk bugg a dëgg. Waaw. Ak itam boo war a taxaw féetoog nit ki far ci moom, waaye du nekk dëgg mooy tax nga def loolu. Loolu daal jaaxal na ma lool. Foog naa ne daal nit daal sooy far di féete, na nga faral dëgg, féete fa nga xam ne dëgg foofu la féete. Loolu la Yàlla bëgg ci ñun, loolu la santaane ci ñun. Ba tey rek ku bëgg a call, mun ngaa call ci 744 5519, incha Allah, 744 5519, bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga dafa am lenn loo xam ne dafa am solo lool, mooy wàlli jikko. Moo tax Président Jammeh dafa gisoon jikko yi ni mu doon demee, moo tax daal na ci wax lu bëree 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 bëri. Waaw, te ci jamono sax da nga dégg waxkat yu bëri ñu ngi koy wax, mooy ñu ceeñ suñ jikko yi, ceeñ suñ doxalin.
Change for the better, ni la ko naa waxee.
Waaw, waaw, noonu lañ ko daan waxee. Waaw, nañ soppeeku ngir baax. Waaw, ngir lu baax ak bugga lu baax. Waaw, loolu soo ko defee rek Yàlla daf laa dimbale subhanahu wa taala. Ñu jël ki ci line bi incha allah. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baa ñu wàññi Wàññi rajo bi tuuti rek suma sëriñ.
Yow soos na ngeen def, naka waa kër gi yëpp?
Waaw kay, jërëjëf. Bismillah Cheikh, bismillah Cheikh. Bismillah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf Cheikh, na ma nañ la bu baax, sant Yàlla.
Ñun nekk dañ nekk ko ñoo xam ne dañ lay faral di déglu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Daan rafetlu kàddu bi daan jaar lépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di am mbégte bu lool.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Suñ diine daan ñu fi leere bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye tey de moom wax dëgg Yàlla fu nga génne ne xaw naa lifin de.
Alhamdulilah.
Waaye ñu xam ne doomu aadama bu ne rek
Alhamdulilah.
am na dégg-dégg, am na gis-gis.
Alhamdulilah.
Waaye léegi nag suñu dégg-dégg tey moom, loolu moom gisoon nañ ko démb.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kon nag luñ bëgg daal mooy
Alhamdulilah.
su ngeen ñëwati danañu wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, su ko defee rek dañ tegoon ñu teg leen fa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, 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 sëñ bi,
Waaye am na yoo xam ne su ngeen ko bëggoon def ci muri léegi rek dañ leen xeeb. Waaw.
déglu ma.
Dégg lu la
Yàlla ne yenentu bi ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du mën a paase mukk lim wax. Sëñ bi, hal jazaa'ul ihsaani ila al ihsaan, kan moo ko wax? Ma ne kan moo wax wax jooju?
Yàlla,
Yàlla.
Man ata ilaykum maarufan fa kaafi'u fa in lam tajidu fad'u lahu. Kan moo wax loolu?
yonent bi.
Yàlla.
Ah déedéet, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne soo ñëwee ci lislaam dafa am ñaari xàq, xaq Yàlla, xaq yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dafa am ñaari àq, àq Yàlla, àq yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu leen jël nag àqi Yàlla xañ ko defal ko yonent bi, bu leen jël àq yonent bi defal ko ki nga xam ne mooy Yàlla. Moo tax mu ne fala tajal xaqaani xaqan waaxid, xaq Yàlla jox ko Yàlla, xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisuloo moom ñàkk a xàmmee ak ñàkk a ràññee gi nekk ci moom tax na biñ jëlee waxi Yàlla laaj ko ko mënu ko tontu, yow yaa ko dimbale ne ko Yàlla. Ñu jël waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ko mënu ko tontu, mu ne Yàlla. Ndeysaan. Waaw, lii rek daf laa won ne yow li nga wax xamuloo ko, waaw, te déggaloo ko. Waaw, moo tax balaa ngaa waxati ne la leer nga xam ci li ngay wax. Man dama di wax toujours fii ku repp rek muy dugga pour jéem a eggen si li maa wax. Alquran laay wax ak sunna, mun la koo wax, leemal sa àndaar say bagage nga dem. Waaw, te incha allah danañ wax ak yow suñ paree ci kàttanu Yàlla pour jubbante la, nga am yar ak teggin pour next time. Soo ko defee di nga gën a rus, gàcce gu bëri dana la ñeexal incha allah. Al imam, bismillah. Al imam, oh imam, xaaral ñu jëlaat la waay, yaa ngi doon ñëw. Ok, yaa imam, bismillah.
Naam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf imaam, ndax nag ku toll ci jàngi su bëggee jàgganti ku jàng, defe naa njuumte rek la koy jural.
Torox rek, repp rek.
Waaw, ndax nag du tey lañ door di waxee nii, te di juróom nekkul it ci juróomi at yi lañ ko door wala juróom-ñaari at yi.
Déedéet, mokk mokk mokk.
Ñun ba ñuy wax, yaakaar naa ne yaa imaam 22nd July booba sax dafay juddoogut.
Wallahi wallahi wallahi
Waaw, ñun ba ñuy wax booba loolu juddoogut, te dëgg rek lañ mas di nangoo wax, te fuñ nekk ci dëgg la ñuy ne.
wallahi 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 wallahi.
Kon nag ñu ngi wax ne képp koo xam ne yarade ko ak xamadi daf ko dikkal ci boppam, na seet feneen fu muy jublu ba mu nekk ci programme yi.
Du fii de, mokk. Waaw, mokk.
Lii rek laa ci doon yokk. Kon mbokk moomu doon woote, su fekkee mën na maa woo ci suma ndomba bii, na ma woo ci 7793 778, ak ku mel ni moom mën nañoo woote ci ndomb boobu.
Waaw, dinaa ko jox. Jërëjëf, incha allah.
Yow moo xam naa sa ndomb bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, waaye man daal bu fekkee ne bëgg na Koo xam ne caaxaan na ko tax a jóg ak waxi caaxaan, na enu caaxaan ak yóbbu ko feneen. Fii caaxaanee wuñ ci, fii dëgg rek lañ fi wax.
Wallahi, wallahi.
Ngeen baal ma. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa imaam, jërëjëf. Waaw, xam nga dañ ne balaa nga xam, xamadi rey la. Moo tax soo yaruwul rek ñàkk nga yar. Waaw, soo amul teggin ñàkk nga teggin. Su boobaa nag ñàkk yar googu ak ñàkk teggin boobu mooy lay xalak fekk ya alak sa bopp tuddoo ko yëg. Waaw, waaye foog naa ne Imam Ceesay programme am dama dee wax ne ku repp rek moo jéem a kool pour égal si li maa wax, because man li ma wax ci alquran laa koy teg ci sunna. Xëy na ku bon nga, baaxuloo, bëgguloo lu baax, doo ma mën a bëgg li maa wax. Waaw, waaye soo baaxee bëgg lu baax, wallahi di nga bëgg li ñoo wax te Yàlla tax, ndax alquran la ñuy wax, sunna la ñuy wax. Fii lan lañ fi wax lu génn alquran ak sunna? Lan lañ fi wax loo xam ne beneen ñoo ñu wax leneen loo xam ne ñu ngi leen a dégg? Ah, fii lan moo fi génn diina? Politique bi ñoo doxal si àdduna yëpp ak àdduna ni ñu ko war a doxal yëpp, diina wax na ci. Waaw. De saasaay caacaay rek, caacaay rek la. Sëñ bi wax naa ko fii, ma ne politique bi gën a baax mooy bi ànd ak dëgg, bi gën a bon mooy bi ànd ak fen. Waaw, ñoom nag ci boobu lañ nekk. Su ko defee nag duñ bëgg a dëgg, duñ bëgg a ki leen di leeralal, duñ bëgg a ki leen di waxal loolu. Waaye ñun foog naa ne soo xamul rek xamuloo. Waaw, ñun kenn taxu ñoo wax, Yàlla ñu tax a wax. Te liñ téye nii kenn duñu ko mën a baloo ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mooy dëgg ak Yàlla gi dana feeñ, parce que du ngeen fi nekk di wax caaxaan, di def caaxaan, ñu seetaan leen, nit ñi foog ne loolu mooy dëgg, tu dëgg. Ah, soo ko amee yow, demal feneen, waaye du fii, du fii. Waaw, te fii wax naa la ko bañ, boo bañee gàcceel sa bopp, bañee toroxal sa bopp rek, koolal nga eggal si li maa wax. Waaw, ak koo mën a doon, ubbi ne la plateforme bi. Waaw, li ñoo wax dañ ko ñemee, dañ ko xam. Waaw, si dëgg la ñoo wax, duñ wax lu neex ma Samba, lu neex ma Demba, lu dimbale keneen ak keneen, luy dimbale Yàlla, lu neex Yàlla, lu Yàlla bugga subhanahu wa taala la ñoo wax. Waaw, ba tey suñu amee next call, incha Allah, dañu yëkkati jotaay bi. 7445519, incha Allah. Am na ku doon kooloon te mu rëccoon, mën na cee ñëw. Waaw, waaye waxi ndox mën na passé ni mu waxee nii. Waaw, waxi ñàkk yar, ñàkk teggin. Waaw, ñu ne daaneen leen déglu, waaye ci diina lan lañu fi déglu lu dul diina? Lan lañ fi wax lu dul diina? Lan lañ fi mën a wax loo xam ne mun naa romb lii, ak kuy wax si diina lu mën a wax leneen lu romb li ñu wax? Qaala Allahu, qaala rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, qaala al ulama. Yàlla mu ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko borom xam-xam yi ni nga ñëw amuloo yar, amuloo teggin. Ah, ba pare yow xàmmee loolu Yàlla wax ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Il faut nga jëkk a toroxale sa bopp. Biñ la laajee li ñu wax, ku ko wax, nga ne tekk, ngeen dimbale ko ne Yàlla. Ñu wax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko wax mu ne tekk, mënu ko de, astafurlah, tekku sax def ne Yàlla. Ñu ne ko du Yàlla, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Waaw, moo tax yar dafa baax, teggin dafa baax. Waaye nag li nekk ci yow, li nga doon, ñu ne butéel bu nekk lam sol mooy taq ca kubéer ba. Xam nga dégg ngeen wax bu baax ma. Waaw, tey ulama tarbiya soo demee ñu ngi laa wax ne yaru dafa baax, waaye foog mu am ki war a yare ak ki ñu war a yar ak ci liñ ko war a yar ak nuñ ko caa yaree. Mu ne su fekkoon tey da nga jël sponge nga dugal ko ci meew, su ko yëkkatee, soo ko wañee, lan moo caay génne? Meew. Kazalika soo ko dugalee ci leneen lu dul meew itam, mu ne comme for exemple deret, soo ko wañee lan mooy génn? Deret. Gis nga, because ci li nga ko dugal, waaw, bi nga koy génnee ci loolu lay génne waale. Waaw, moo tax foog kuy yare am ki ñu war a yar ak ci liñ ko war a yar ak niñ ko ci war a yare. Waaw, ñeenti yi suñ dajaloo rek yar mun a am. Waaye di problème léegi moom fa tabarakallah. Waaw, ki war a yar su amee itam, ki war a yar du am. Ki war a yar su amee itam, ku war a yare ki du am. O suñ demee bi am ki war a yare ak ki ñu war a yar, waaye li nga ko war a yaree loolu moom du fi mos a jóg. Waaw, waaye ni nga ko ci war a yaree nag. Waaw, te lu mooy diina. Waaw, kon incha Allah, Cheikh na Omar, foog naa ne daal nit nga war a màndu. Waaw, waxoon nañ la ko, ak loo bañ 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 nit ki, màndul ci moom, waxal dëggam, waxal lu baaxam, rafet. Waaye ñu dañ am problème, feebar bi ñu am Gambie fii, yow nit ku baax nga ne doo wax lu baaxam, ba pare ku bon ki ñi ne ñu wax lu bonam pour def ko mbaax, du mën a dem. Yàlla fi nekk subhanahu wa taala. Ba pare ku nekk gën a xam sa boppa. Waaw, te rafetul. Yow jullit nga, ñu ne ñu jullit leen, ba pare ñu Gambie ñu ñëpp benn bopp leen, benn bokk leen.
Ñu ñëpp benn lañ. Dañ ko dee wax. La ngaa dégg sax romb nañ Gambie, waaye Sénégal ngay dégg ñu wax. Waaye wax a fi nekk, waaye gëmu ci dara. Naan benn lañ, benn bopp lañ, benn nangam lañ, tous dara lañ ci gëmul. Waaw. Nit da nga war a ragal Yàlla, nga maandu, di wax lu baax, di def lu baax, nangu dëgg, bugg a dëgg, pare topp dëgg. Bul bañ dëgg, baaxut. Waaw, bul bañ itam nit ku baax, baaxut. Waaw, sëñ bi, billah aleyka, balaa nga xam bañ lu baax nu mel, nga dee ci. Waaw, nga bañ lu baax, bañ lu baax ba dee ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Balaa nga xam bugg lu baax nu mel, nga bugg lu baax ba dee ci. Waaw, waaw, Yàlla nañu Yàlla musal. Cheikh, mun ngeen tàggatoo, incha Allah, ñu dem ci jumaa ji. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Comme ni ko imam Cissé waxee léegi nag, waaw, contact number mooy 7793778. Waaw, waaw, waaw. Man suma contact number, li mu ko waxee, foog naa ñëpp xam nañ ko. 7, incha Allah, 445519. Waaw, ma jël kii ci line bi. Bismillah, sëñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëñ bi, programme bi neex na.
Jërëjëf.
Tey moom lu nit ñi waroon a wax yëpp ngeen wax.
Alhamdulillah.
Lu may nay wax rek, koola boobu noonu jarul sax ngeen koy tontu, because kooku noonu moom am dof la rek, because nit ñi ne soo amutee dara rek dof nga.
Yaradiku rek.
Loolu rek, maa leen lay gërëm di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, ku baax nga, jërëjëf, jërëjëf. Gis nga ki nite te baax fi mu jaaree. Moom sax bi mu duggee sama foo ne dafa nite baax rek, ma naan ko jërëjëf, jërëjëf, mu nekkee dof la. Xam nga ñu ne dof soo ko teralee rek mu màmma. Waaw, waaw, loolu ko téere waxee. Ku baax nag soo ko teralee rek ndeysaan moom ko. Waaye dof noonu la mel. Jigéen bi ma wax ma ne ko jërëjëf, jërëjëf, nekk moom, aha. Nga ne si imaam na ko léegi nga ne dof di ko yaa moom xew li.
Biñ ko waxee
mu ngoo. Moom na bi mu duggee, maa ngi koy yaatal ndeysaan, naan ko jërëjëf. Waaw, ndeke moom, aha.
Man sax loolu laa gis a dégg, waaye
Waaw, waaw.
Ay, man dafa commencé rek ma xam kii fu mu jëm. Ah, Yàlla.
See tàggatoo leen, incha Allah. Ki fi mujjee jógee nii, ñu ngi koy gërëm ci ndigali al imam Cheikh Bachir, parce que ñun lii lañ bëgga. Waaw, ku gis dëgg, bugg a dëgg, pare dëgg, wax dëgg, xam dëgg, jëflante dëgg. Loolu rekk ñu mën a jëriñ. Wallahi Gambia, Gambien si suñ dajaloo ci dëgg, pare waxante dëgg, àndoo ci dëgg, jëflante ci dëgg, lépp ñu def ko ci dëgg, wallahi duñ dem. Duñ dem. Waaye suñ paree dëgg, jëflante ci dëgg, ànd ci dëgg, waxante dëgg, bàyyi xiitante bi, xol yu tàng yi, mer yi, kañaan gi, soxor gi, tribalism ak naka la tudd, di fenalante bi ak sosalante bi yile, bañ a nangulante lu baax ak nangoo toppalante, billahi duñ dem. Waaw, waaye suñ tegoon loolu yëpp ci gannaaw, waaw, gis ne comme la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, waaw, al muminu lil mumin kal bunyan yashuddu baaduhu baada, al muslim axul muslim, waaw, al muslimuuna, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadihi. Nañ jéem a def loolu. Kunu ibadallah ixwaana. Jéem a nekk ay jaami Yàlla, mbokkoo ci Yàlla, àndoo ci Yàlla, di waxante ci Yàlla, di doxante ci Yàlla, suñ lépp ñu teg ko ci Yàlla. Bu dee ne li ñuy wax gëm nañ ko te mu ngi ci ñun. Bu dee ne naafeq Yàlla gëmuñ ko, nekku ci ñun. Ñu ngeen nax suñu bopp, naxuñ kenn ku dul suñu bopp. Yàlla kenn mënu koy nax.
Wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum.
Illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Te fekk ñi yëgu leen. Li gën a bon mooy kuy nax boppam te yëgu ne mu ngeen nax boppam. Waaw. Kon ku xeewu piir mooy koo xam ne bu xeewoo xam ne xeewu na, waaye bu xeewu xaadee di nax te naxul ku du boppam, mu yëg ko mu génne ci. Waaw, imaam wax na ko fii, sëñ Bachir. Wëlbatiku toon jàllal bi ko du damm ndigal jaam, ndax noonu la bindoo. Suma ndombo mooy 7445519, seen mbokk al imam Cissé. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, Cheikh, nga tàggatoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Comme niñ ko waxee rek, ñu ngi tàggatoo ba next aljuma. Wa billaahi tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, mbokk yi, ni ñu ko waxee rek, agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, ndax wax julli gi jege ci na. Ñu ngi tàggoo rek di wax ne ñu ngi dem, incha Allah, ba beneen aljuma ak jàmm. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax te ay digle, yal na Yàlla jàppale ñu mën koo def, incha Allah, te ñu nangu dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laal ñu ba na da nga dem jàpp, dema jàpp te da nga jàpp. Soo leen paree ñu dem. Aca tegal ba. Waaw, dem man jàpp naa ko. Bi dafa nëb, yaram bi dafa nëb, mooy dafa métti, dafa métti, dafa métti torop. Waaw, métti gi métti nag moo tax, métti gi métti moo tax foo laal rek mu métti, mu yëg ko. Waaw, moo tax mu ne wal mutakallimu bil baatil sheytaanu naatiq, ki nga xam ne mooy aji wax ji te du wax mukk dëgg, waaye foo ko fekk muy wax caaxaan neen kese lu du dëgg, kooku mooy seytaane buy wax bi noppiwul te dafa war a noppi. Moo tax Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu wa karamallahu wajhu daan na wax ne law sakata al juhaal lastaraxa annaas. Ñi réer ñëpp soo leen boole woon ñu paree nangoo noppi, téye seeni làmmiñ, bañ a dugal seeni làmmiñ ci wax, ndax kat ñoom suñu waxee duñu wax lu jub, te wax lu jub mooy dëgg. Alquran waxoon na ko, waaw, waxoon nañu ne su fekkee ne da ngeen bugg a Yàlla subhaanahu wa taala jéggal leen, yërëm leen, da leen wax wax ju jub, wax ju baax. Wax ju jub, wax ju baax nag mooy waxi dëgg, mooy waxi dëgg. Kon ki nga xam ne dafa gis dëgg te parewu doon nangoo wax dëgg, waaye muy wax ci caaxaani kese, neeni kese lu dul dëgg, kooku mooy seytaan bi nga xam ne mu ngi tàllal làmmiñam, booyal làmmiñam di wax, waaye aasin lillaahi la. Wa aktharu albashar almunharif fi kalaami wa sukuti bayna haadayni nawayni. Waaw, ñi gën a bëri ci doomu aadama yi nag, ñoom ñu ngi jéng nag ci seeni wax lool, duñ ca wax dëgg, waaye ñeneen ñi tam jéng lool ci noppi bañ a wax dëgg, nekk nag ci diggante ñaari xeet yi nag, nekk nag ci diggante ñaari xeet yi nag. Waaw, ndax danga wax dëgg wala ndax doo wax dëgg, ndax pare ngay wax dëgga wala parewu la pour wax dëgg. Waaw, lii bu ko defee benn bu mu ci mën a doon gënut, waaye benn bu mu ci mën a doon itam baaxut. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala daan ñu wax ne inna Allaha yaxmuru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha an il fahshaai wal munkar wal baxi yaidukum laallakum tadakkarun. Mu ñu daan wax itam ne wala tanqudu al aymaana bacda tawkiidiha wa qad jacaltum allah alaykum kafila inna Allaha yaclam ma tafaaluun. Waaw, kon Yàlla subhanahu wa taala ci béréb yu bëree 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 bëri yoo xam ne jàngee nañ fa dëgg, waaye jàngee nañ fa itam pour ne dañu war a wax dëgg ak pare wax dëgg. Waaw, moo tax Yàlla subhanahu wa taala daan nañu bàyyiloo xel ci béréb yu bëri fi mo lu mel ni ki fi moo waxee naan yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ithmun. Waaw, kon I think, nga mira, foog naa, yaakaar naa, ñu ne, mu ne, yi yépp lu ci gën a bëri rek Alquran moom bi mu ñëwee daf ñu ko moytuloo, waaye daf ñu ko tereloo ngir ñu mën a séef, ngir ñu mën a wëttu suñ boppa bañ a dugg ci li nga xam ne lii daf ñuy lor. Waaw, moo tax itam Daan nañu wax itam ne bañ goo bañ nit ki ak ñàkk bugga goo ñàkk bugga nit ki bum teree nga màndu. Waaw, ba soo gisee lu baax ci moom wax ko, soo gisee dëgg ci moom seede ko, nangu ne dëgg la, nangu ne lii kat lu baax la. Loolu lu am solo la ci képp koo xam ne doomi aadama la, waaye gëm na Yàlla te it ragal na Yàlla mi nga xam ne moom la wax ne moom la gëm. Loolu tam nekk poñ boo xam ne bu am solo la ci képp koo xam ne rek yaa ngi bokk ci jullit yi, tey pare wax dëgg ak nangu dëgg ak jëf loo xam ne mooy dëgg. Kon daal sa ñàkk ànd ak nit, sa ñàkk bugga nit ki ak bañ goo ko bañ, bum tax mukk nga ñàkk màndu ba soo ko gisalee dëgg ne doo ko wax. Su fekkee itam danga ko serndeel lu baax lu rafet nga ne doo ko wax, waaye daal nga ne ah, xaaral ma suul ko rek, xaaral ma dëggat ci rek. Waaw, su ko defee bu ko kenn yëg, waaye bu ko kenn gis, waaye bu ko kenn xam. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Foog naa ne soo la fekkee yéen ñu doon topp, am na ci waxtaan yoo xam ne mosoon nañ ko fi junj, Imaam Cissé, ñu doon wax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci ñeent ñile, muy ñoo xam ne ñu fitnaale lañ, waaye ñu lakkale lañ. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom ak seen mbon. Mooy charra man samia xayran lii fa katamahu. Waaw, koo xam ne waxtu wu ma déggalee mbaax rek du ca pare dara lu mooy nëbbu ko teg ci tànk. Wa charra man samia anni charran fa nasarahu. Ki nga xam ne xaarewul ma, négewul ma lu mooy lu bon rek lu may déggal mu gaaw tasaare ko, daldi koy seyaat. Waaw, su demee ba nga xam ne mënu koo am, mu sos, mu jaral ko mu sosal ma ko. Waaw, mu nekk tuuma mu taxal la ko. Waaw, xoolal, topp la topp ba sonn Cissé, mënu laa jot.
Am na ñu mel noonu de.
Am na ñu mel noonu Cissé.
Dem ba nga xam ne.
Waaw, dem ba nga xam ne mënatuñ laa jot, ñu tuuma la.
Wala sosal la.
Ñu tuuma la, sosal la. Mu ne ñetteel ba mooy charra man ixtaabani min xalfi. Koo xam ne daal su ma xuutoo suma gannaaw rek mu ngi suma der gannaaw rek. Waaw, di la moom la ñuy wax jëw, di la jëw rek. Waaw, di la gannaaw mooy kuy gannaawu nit. Waaw, mu ne foog naa moom la ñuy wax ne kuma koomaro di nga waxi gannaaw. Waaw, wa sarra man yuraqibu xayaati bi xasadin wa xillin, bi xasad wa xill. Waaw, koo xam ne daal li ma toppee du dara lu mooy kañaan ak coxor. Waaw, kañaan ak coxor rek. Waaw, kañaan ak coxor, ndeysaan, lu bon a ngi noonu. Moo tax saxaabi bi daf daan wax ne, muy Omar Ibnu Xattaab, lisaanuka la tadkur bi awrata imri'in, mu ne fa kulluka awratun wa linnaasi alsun. Waaw, loolu la saa'ir ba waxoon. Mu ne sa làmmiñ bi nga xam ne moom nga teg ci kaw nit ki, ci deram nit ki, na danga koy yàq, na danga koy tilimal, na danga koy sosal, na dangay wax lu bon ci moom, dangay wane lu ñaaw ci moom, di tudd yu bonam, di kisti yu kisti kisti, di gëstu yu ñaawam. Mu ne fekk yow miy def loolu yaa ngi fees dell ak ay bon bon yu gën a bon bosam, ay ñaawteef yu gën a ñaaw ñaawteefam yi, waaye ay sikk ak manki manki yu gën a raw sa yosam moom. Te kat wali naasi alsun, nit ñaa ngi amee làmmiñ, te li nga wax ci ñoom xam nañ ko ci yow wala ñu xam lu ko raw ci yow. Waaye soo gisee ñoom melu ni yow, dañ la gën a gore, dañ la gën, moo tax ñu noppi. Waaw, loolu nag see dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla lu doy waar la, loo xam ne doom aadama war na cee mën a moytu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon ak nu mën a demee rek, waaw, comme ni nga ko waxee rek, Alquran dafa santaane mandu, Bugg a maandu, waaye itam waxoon nañ ko wax, foog naa ne ci gannaaw ne balaa man awfa bi ahdi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mu wax itam ne awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ul. Waaw, walladina li waadihim wa li amanatihim walladina li waadihim rauna. Waaw, ñi nga xam ne itam dañoo fonk respect seen appointment, mooy seen dige. Waaw, kon Cheikh Cissé, boobu moom audu billahi min asheytaan rajim, bokk na ci ñi gën a bon ñeent ñi nga xam ne itam ñu ne képp ku baax daf daan faral di wax ne bañuma kenn de, waaye ñii moom bañ naa leen. Waaw, te li tax nag mooy seeni jikko, seeni melo. Waaw, alqaribu lati wara qurbi xabaais. Waaw, ki nga xam ne daf la jege, waaw, sës la rëkk, waaye kat ndeke jege ñëw la, sësewu la lu mooy rek ay bon bon, ay ñaawteef yoo xam ne mu la koy gasal di la ko fexeel, muy ay pexe ci suuf. Yal nañ ci Yàlla musal. Wa sadiqu lati waraa kalaami hasad. Waa ji nga xam ne itam mu ne daf lay xaritoo ndeysaan, ne xaritam nga, moom sa xarit la, di la jéem a jàpp xarit, di wax ci yow, waaye mu ne gannaaw wax ji yépp ndeke kañaan moo nekk, moo ko ronu. Moom la ñuy wax ne wa laysu yabdu naabuhu id yaxdab.
Loolu mooy jikko naafeq.
Mu ngoog. Waaw, da nga fekk gaynde siiñ ne ŋaññ ŋaññaral, mu ne fekk mu nga mer ba fees del. Moom la olof di wax ne bëñ boo gis rek deret a ko ron, waaye mu nga weex tal nag. Mu ne itam wal xabibu, soppe bi nga xam ne mu ne Cissé la sopp, Cissé maa la sopp, maa la bëgg, waaye ndey sa alladi wara xubbihi. Gis nga de, ndeke kat kooka la nekk gannaawam yëpp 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 mooy xiyaana. Waaw, xuruj rek, xor rek. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ñu wax ne moytu leen makar. Waaw, mooy pexe, al makru. Waaw, makru baaxul, pexe. Waaw, te kat mooy pexe mu bon, du pexe mu rafet de, pexe mu ñaaw. Waaw, fexe bu bon, fexe bu ñaaw, jam faa or, moytu leen Makru say.
Makru sëy.
Wala yaxiqu makru say illa bi ahli. Foo ko fekk rek ci kim nekk nag moo ko mën a def. Waaw, moo tax orkat piir dafay, balaa am lay mën a or mu nekk orkat. Waaw, jam faakat piir balaa am lay jam faa dafay nekk jam faakat, daf ko jikkoo jikko. Waaw, doon la ko mën a jox. Faaqidu shay laa yu'ti cheikh di. Li nga am noo ko mën a joxee. Boo gisee ni saa sallam man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, fa anta minhum. Man tashabbaha, yéen di mu mën a jaamiul kalim la ko Yàlla may. Waaw, kalima sagira surtout. Mu ne man tashabbaha, képp kuy niru nirulu bi qawmin ci aw nit, fa huwa minhum.
Waaw, loolu amul werante.
Yow ci ñoom nga.
Waaw kay, bu wér.
Nekk gi nga leen nekk, doon gi nga leen doon, moo tax nga jógee ci ñoom ñëw di leen mën a niru nirulu.
Waaw.
Sëñ bi loolu doo ko mën a niru.
Doon ba pare moo tax.
Moo tax nga mën ko niru. Gisaloo soo demee ci gars yi, mboolem star yi nekk ci footballers yi, team yi xam nañ leen. Waaw, ak ñaata góol la ko, kañ la, ban minute la, ñaata si ñaata minute la, nangam nangam. Nga gis ko, koo laay def ci biir néegam nag, sopp ko, bëgg ko nag.
Ak football bu nekk ñaata lañ ko jëndee.
Yépp.
Lañ koy fay ak.
Waaw.
Nangam nangam.
Waaw.
Seet.
Moo tax ñu sasam noonu, nit ku nekk nag xool ki muy àndal, ndax kat nit ku nekk ñu ngi koy xoolee ci, di ko tànnee ci diinaay ki nga xam ne moom la àndal. Waaw, moo tax àndandoor am solo, daf de jeexital, daf de roy. Waaw, Cheikh, xoolal lii: wala man taqaba al muslimuuna Aba Bakr xalifatan xataba xutbatan qaala fiha. Seydina Abu Bakar radiallahu anhu, bañ ko tànnee mu nekk njiit ci jullit yi, jiite leen, ak njiit loo ko mën a tuddee. Waaw, boo jiitoo rek. Waaw, tey bu doon tey ñu ne ñu def ko head of state. Waaw, state bi yëpp seen head bi, boppi réew mi, njiit bi. Waaw, wala administration bi, wala département bi, wala lu mën a doon, wala kër gi. Waaw, xoolal lu mu wax, def ne ayyuha nnaasu qad wullitu alaykum waaye walastu bi xayrikum. Yéen mboolem doomu aadama yi laa waxat, ñu ne mu ne man de lañ tànn ci yéen. Waaw, qad wullitu alaykum, waaye ndeke walastu bi xayrikum, nekkul ne nag pour ngëneel gu ma leen gëneel la, waaye dama leen bëgg a dénk nag, in ahsantu fa a'inuuni. Su fekkee ne njiit lii ngeen tànn ma tey jiital ma, Ma nekk ci seen kanam yéen ñëpp, maa ngi def lu baax, maa ngi def lu rafet, maa ngi ci lu baax ak lu rafet, waaye ñaan naa seen ndimbal, seen support, support leen ma. Yaa ngi dégg? Mu teg ca nag ne li gën a yomb, li yombul moom, wa in asaxtu fa qawwimuni. Su ma bàyyee yoon wi nag, wàcc yoon wi, defatuma lu baax, nekkatuma ci lu baax, defuma lu rafet, waxatuma lu rafet, nekkuma ci lu rafet, maa ngi leen ñaan ngeen jubbanti ma, ngeen teg ma ci yoon. Bu ma wàccee yoon wi rek, teg leen ma ci yoon. Su ma jaaree ci yoon bi rek, topp leen ma. Waaye su ma bàyyee yoon bu leen ma topp, tegal leen ma ci yoon bi. Xoolal li sëñ bi, ah, ku jiitu ne feeg mu ngee jaar yoon, nañ ànd ak moom ndax mu ngi ci yoon. Bis bu wàccee yoon, buñ ànd teg moom, buñ ko toppati, waaye moom ci boppam la ñoo teg ci yoon. Laa ilaha illallah. Sëñ bi, xoolal lii rek, xoolal islam rek nu mel. Xam lu mu di teg? Mu ne as-sadiq as-sidqu amaanatun, dëgg kóllëre la. Te kat Yàlla subhanahu wa taala moom ci boppam dafa laaj dëgg. Waaw, dëgg dañ koy laaj yowmal qiyaam. Waaw, dëgg dañ koy laaj yowmal qiyaam, ndax inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha. Waaye xoolal, wasfaqna minha wa xamalaha al insan. La la ci alquran teg? Innahu kaana zaluman jahula. Yàlla mu ne dëgg kóllëre la, te kóllëre dañ koy laaj yowmal qiyaam. Te nag kóllëre dañ ko njëkk a en asamaani juróom-ñaar, mu gàntalu ne atnu ñu en ko suufi juróom-ñaar, mu gàntalu ko ne atnu ko, ñu en ko mount, teg ko mountain yépp, ñu bañ ne ñoom attanuñ ko. Léegi nag doomu aadama moom gaaw sopp te mooy bugga cofeel jëm ci li nga xam ne mooy kóllëre, moom ne jox ma, jox ma man. Waaw, dalde sàkkul boppam ne ñu jox ko kóllëre, moom mu jël enu ko. Moo tax alxuraan mu ne ah, xam naa leen de, moo tax soo ko amee te sàgganee ko, fonkuloo ko, toppatuloo ko, yuusuloo ko, defaloo ko noo ko war a defee, kon ñaar ngay nekk: tooñkat ak réerkat. Waaw, ku réer ak ku tooñ. Waaw, kooku rek mooy sàggane li nga xam ne mooy amaan. Mu teg ci mu Abubakar mu ne wal kadibu xiyaanatu, fen xor la.
Benn war la de.
Waaw, xuruj la sëñ bi nga ñëw. Moo tax ñuy wax bitaanatu saalih, ngir lu nekk dafa war a am, mooy la advice yoo xam ne good advice, nga am ñu lay digal ñu baax. Waaye soo amee bad advice du baax. Ah, lii rek xiyaana rek. Waaw, yeesaa yeesaa fen rek.
Rek.
Waaw, kaare woon, kaare woon, kaare woon dara, fen rek, dëgg nekkut. Moo tax na Abubakar teg ci ne ad-daifu fiikum qawiyun indi. Képp koo xam ne ku néew doole la ci yéen, na ngeen yëg wala yëgu leen yëpp ne kooku mooy ki am doole ci man. Lu tax? Hatta axuda lahu xaqahu, ndax duma ko bàyyi feeg jëlalu ma ko paat, te mooy dëgg xaqam ma jox ko ko. Xoolal de, wal qawiyu, ki am doole, ki riche, am alal ci yéen, am position, daifun indi, kooku mooy ki nga xam ne moom ku lompoñ la, ku néew doole la ci man Abubakar. Lu tax? Hatta axuda minhu alxaq, ndax kooku duma ko bàyyi mukk te jëluma dëgg ci moom. Waaw, mooy àq jàmbur bi nga xam ne moom la jël te moomul ko, ma delloo ko ci kim ko jëlee. Allahu akbar. C'est mbokki jullit yi, mbokki yi ñooy déglu, bu fekkee ne njiit luñ tànn fal ko mu nekk ci palto moo def statement bu mel nii, def waxtaan wu mel nii, def wax ju mel nii, kon foog naa ne amatu luñ cee xaar lu dul ñu royee ko ci moom. Mu teg na la gën a jafe, moom la mujjee ay kàddu: atiuni ma ataatu llah fiikum. Allahu akbar. Da leen ma topp feeg maa ngi topp Yàlla ci seen biir, waaye fa in asaytu llaha wa rasulah fala taata li alaykum.
Bés bu ma demee ba génn ci topp Yàlla ak yonentam bi, liñ digle, liñ santaane, seeni atte, doxatuma ci, digleetuma ko, atteetuma ci, bu ma kenn toppati, na ngeen ma fa bàyyi te ñaanal ma te xam ne man maa bàyyi yoon. Sëñ bi xoolal lii, ana suñ njiit yi tey ak lii, ana suñ njiit yi tey ak wax ji Aboubacar wax radiyallahu anhu.
Àttekat yi.
Waaw, attekat yi, ak attekat yi, waaw.
Xoolal àttekat yi.
Attekat yi tey, waaw. Moo tax dañ dee wax sax ne maandute ci boppam ci ñëpp la baax, ci ñëpp la gën, ni ki kersa ni mu baaxee ci ñëpp gën ci ñëpp, waaye ci jigéen la gën, ci jigéen lañ ko gën a séentu tam, ci la gën a rafet.
Moom kersa.
Waaw, maandu tam noonu la mel.
Maandu tam.
Maandu ci ñëpp la baax, gën na pour ñëpp, waaye ci ñi ko gën a séentu ci ñoom mooy attekat.
Àttekat.
Waaw, te ci ñoom la gën tam.
Allahu akbar.
Waaw, baax na ci man, gën na ci man, baax na ci yow, gën na ci yow, baax na ci imam si, gën na ci moom, waaye ci attekat la gën a baax. Waaw, ci attekat lañ ko gën a séentu.
Waaw, mooy lu baax ak lu gën a baax la.
Ak lu gën a baax. Waaw, lii de baax na, lii de baax na, waaye lii de gën a baax.
Tigi.
Waaw, lii de rafet na, lii de rafet na, waaye lii de gën a rafet. Waaw, ah, doo xool inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan la wax. Ah, waxoon nañ la ko. Waaw, kon Yàlla subhanahu wa taala, imam noonu la mel. Waaw, mu nekk yoo xam ne yu am solo la. Waaw, yoo xam ne lu am solo la, doomi aadama war cee bàyyi xel. Waaw, ci nangu ko, ci taxawee ko, ci gëm ko, waaye ci jëfee ko. Waaw, kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, suñu Yàlla dimbalee indil ñu lu toll ni 22 fan July, 22nd July, muy waxtu woo xam ne ak jamono joo xam ne ci la buumu jaam dog te pét.
Wallaahi.
Waaw, ci réew mi nga xam ne mooy Gambia. Waaw, bañ mën a ràññee Gambia ci biir Zambia, mën a teqale ak ràññele Gambia ak Zambia. Waaw, time booba suñ ne Gambia rek ñu ne la fan, ah, Zambia, ñu ne déedéet de, du Zambia, Gambia la ñu wax. Am na réew mu ñu wax Gambia, waaye mënaguñ ko woon a xam, mënaguñ woon a xam itam réew moomu fu mu nekkee ci map bi. Waaye bi 22nd July ñëwee, ànd ak ki nga xam ne moom la àndal, Yàlla jox ko ki nga xam ne moom la ko jox, muy capitaine Yahya AJJ Jammeh, chairman AFPRC and head of state of the Republic of the Gambia. Alhamdulillah. Waaw, ci leen dale na xàmmee nag ne haa, léegi Gambia ndeke réew la ni ki réew yi. Waaw, ndeke Gambia mooy Gambia, ah, Zambia mooy Zambia. Ndeke Gambia du Zambia, waaye Zambia du Gambia. Ñu door a ràññeele nag, waaw, Gambia ak Zambia. Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla sax soo demee ci leetar sax nekkuñ benn, waaye booba dafa jafe lool, métti lool, xat lool pour nga mën koo ràññee, mun koo xàmmee. Ndax waa ji tax ñu mën a ràññee Gambia ci biir Zambia booba ñëwagul, waaye bi mu ñëwee nag ci lañ xàmmee nag Gambia ak la nga xam ne mooy Zambia. Alhamdulillah. Solo yi nga xam ne moom lañ wax ci liñ doon wax nii, ne bu la Yàlla mayee façon ni ñu mel nii, mu ne nga jox leen gannaaw, du mooyu leen, mu ne mu toxal leen, yóbbu leen feneen, wucci leen fa yéen. Moo ñu dal nag. Waaw, su la Yàlla mayee lu baax, nangu ko, gërëm ko. Olof mu ne ku gis nen ne nen a ngi, Sant ko jaamu ko.
Sant ko jaamu.
Ku gis ku la gétti, mun ngaa wax ne moo la gën a njool, waaye nga bañ.
Mos naa ko joxe misaal ci nga Saba.
Doy na war.
Waaw, li leen daloon.
Waaw, donc moom mooy nii mu ci alquran bi kira wax naa ko fi.
Ah, saba yi.
Waaw, duma deñ mukk di ko wax ci ay yi nga xam ne ñu ngi ko fekk ci alquranu karim, Yàlla dañu ko jàngal ci place yu bëree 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 bëri yoo xam ne ñun ñoo ko tànqam. Waaye nag keroog foog naa ne bokkoon na ci liñ fi waxtaane woon ne inna min annaasi mafatiha lil xayri, maqaaliqi li shar. Waaye wa inna min annaasi Mafatiha li sar wa maqaaliqa lil xayr. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ndekki am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom jàmm, buñ ne jàmm ñooy caabi ja, ñooy caabi ji ubbi bunti jàmm yi. Buñ ne xéwal ñooy xéwal ñoom ci seen bopp, caabi yi ubbi bunti xéwal yi mooy ñoom. Kon li war a def, ñu jël chance boobu, jël caabi jàmm yooyu, caabi xéwal yooyu, ubbeeku bunti xéwal yi ak jàmm yi. Ci lii leen nekkoon 22 at, ci jàmm, ci xéwal, juboo, déggoo, bennoo, saasaay yu bon yépp daw dëkk bi ak kàccoor yi. Ñu Gambie bi mu ñëwee nag, mboolem saasaay yu doon yàqkat ñu bon ñi dawaat dugg si. Moo tax yow am problème. Waaw. Ah, gis nga président bi keroog, ci julli gi bi ko nuyoo ji, mu ne réew mun tuutee ngi nii mu naqade amee.
Waaw, waaw, waaw.
Sonn na xat te amagu sax juróom-ñaari at yu mat. Mu sonn ba cali. Waaw. Ana Jawara mi fi amoon 32 years? Ana His Excellency Jammeh mi fi am 22 years? Kon xam nga ñooñu li Uncle Ngari di wax, liñ daj, mbuuru daju ko ci fuur. Mbuuru daju ko ci fuur. Pour mbuuru daju ko fa. Ci coono see. Kon nga xam ne kon kama takunu yuwalla alaykum.
Yuwalla alaykum.
Yonent Musaa sa moo ko waxoon, ni ngeen mun a mel la Yàlla di ut njiit bu mel noonu mu jiite leen. Waaw.
Allahu akbar.
Waaw, waaw. Moo tax lu dangerous la loo xam ne seefut, nit war nañoo bàyyi xel ci loolu. Nga toog di xas sa njiit, di xas sa buur, fekk yow sa mbon yaa, sa caacaay yaa moo tax Yàlla jox la buur mel noonu.
Waaw, moo tax jox la keneen.
Moo tax mu jox la keneen. Kon loolu nag tey moom dafay dàqu. Waaw, loolu tey moom dafay dàqu. Waaw. Man dama jaaxal lool. Ñëw Gambia 2016, lépp lu bonoon démb, tey loolu mooy li baax. Waaw. La baaxoon mooy li bon. Dafa doy na waar seet. Te ñun liñ jàng te gëm ko mooy li baaxoon moo mos di baax ba tey. Ba ilaa yawmal qiyaamati mooy baax. La bonoon démb moo bon ba tey te mooy continue di bon ba yawmal qiyaam taxaw. Li baax, li baax rek la, li bon, li bon rek. Waaye doo mën a wax ne démb lii dafa bon, baaxul, waaye tey baax. Loolu lañ fi gis nag. Waaw. Macha Allah. Macha Allah. Seetal lii rek. Tey lépp loo mën a wax, ñu ne déedéet. Waaw. Loi bi la, loi mooy dox, loi moo ne ci réew mi, nañ respect loi bi, nañ topp loi bi. Waaye démb moom, loi amut, loi doxut, kenn warut a respect loi. Nu la neex nga waxee, lu la neex wax. Tey booy call ci rajo sax, li lay njëkk a dànkaaf, dañ lay kii, how do you call it? Woon. Woon la, dictate la. Ba pare itam ak beneen bi, tiital la. Waaw. Ne la nag, waxal yar ak teggin, wax ndànk, gaa yi suñ kilifa lañ. Démb moom amul wax ndànk, amul wax yar ak teggin, gaa yi kenn du kilifa. Ndax lii mooy li jub. Démb lu dox rek, lépp lu mën a xew ci lu bon lu ñaaw, ñu ne Yahya Jammeh. Waaye tey lépp lu xew ci lu bon lu ñaaw, ñu ne loi la. Waaw, loi moo fi nekk de. Waaw. Waaw. Démb da ngaa gis ñu forcer seen bopp génn by force. Jox nañ ñu order te mooy kayit bi, permit wala permituñ, joxuñu order. By force danañ génn ci nii wala ca naa. Waaye tey moom déedéet. Permit am na, nañ leen génn. Permit amul, tey kenn du fi génn. Ah, loi moo fi nekk de, boo leen génnee, ah, xam ngeen de, waxoon naa leen ko. Li ngeen doon bañ, boo leen ñëwee doo leen ko nangu. Te ba leen ko weddi, génn kati démb yi nañ génn tey. Boo leen génn ñu fudd seeni ndigg, moo tax ngeen dëju toog, leem seeni geen, doo leen génn. Boo leen génn dañ lakk seen lu bon. Te waa, anamu xam nañ ko. Ko rek ñépp a leemu. Am naa ñoo xam ne boobu dañ génne seen yére yi sax def ko seen baag yi gàddu, mel ni ko jógee school wala liggéeykaay, fekk jógewuñ fenn, ci 3 years jot na lañ jógee.
Ci am benn dëkkandoor dafa ñëw rek daanu.
Comme dafa doy waar seet. Waaw, kon nañ bàyyi xel bu baax. Soo fa jógee ko, ndeysaan, ci xoolal yaa ngi ma jox loo xam ne yépp ci ay liggéeyam la, 20 secondes gi la indil ñu ko ci wàllu réew mi. Man saay bi ma waxee nii sax mooy ci wàllu diine ji. Waaw, ndeke kon soo ñëwee ci wàllu réew mi, ndeke University of the Gambia and UTG Science Campus and Faraba Bantaba. Kombo East, waaw, in West Coast Region. Yëpp ndeke moo ko indi. Mooy ndomba 1 bi. Si wàllu développement yi fi def, ndomba 2 GRTS. GRTS. Muy GRTS, Gambia Radio Television Service. Allahu akbar. Xoolal dañu ko tuddee rek ni mu rafetee. Ne télé bii kenn moomu ko lu dul Gambia. Waaw. Radio bii kenn moomu ko lu dul réew mi. Waaw. Waaw, dégg nga. Waaw, kon télé baa ngi, radio baa ngi, kenn moomu ko lu mooy réew mi. Waaw, ba pare doxul lu mooy service réew mi. Waa, xoolal time boobu lu daan dégg. Télé bi kay moom Yaya Jammeh rek. Waaw, rajo bi kay Yaya Jammeh rek lañ fay wax. Tey lu fa nekk? Doo dégg ñu wax ko de. Tey doo dégg ñu wax ko de. Noppi ne. Waaw. Te ñu doon xeex loolu démb di ko bañ, ñoo fa nekk tey. Waaw. Di teg seeni bopp, di génne seen bopp, di wax lu leen neex, di def lu leen neex. Sëñ, mu ngi nii rek. Man foog naa ne soo xeexee nit ci ne dëgg nga ko xeex, soo ñëwee lépp loo ko doon xeex war ngaay moytu pour delluwaat defaat ko. Waaye soo gisee nag ngay xeex nit wala xeex dara, ñëw delluwaat ci di seen lu gën a woos loola, xamal ne nekkuloo ci dëgg. Waaw, te tey li ñu doon xeexee Jammeh yépp ci lu gën a bon, lu gën a woos, gën a yées ci lañ nekk. Waxuma lu tolloog loolu de, waaye lu gën a bon, gën a yées, gën a doyadi ci lañ nekk. Waaw, jegewuñ sax ci la Jammeh nekkoon. Mooy tax nga xam ne Jammeh nekkoon ci dëgg. Ci dëgg lañ ko xeex itam. Moo tax koo wax mu ne xeex bi, doo dégg élection sax. Xeex rek, xeex bi ko xeex. Ah, ndele nga kele. Ah, fo nga bondi ñi banko ka. Ñoo ko xeex ba génne ko ci réew. Ci Yàlla. Man foog naa élection lañu waxoon, waaye ndeke xeex la. Xeex la. Ak ay palaan, ak ay pexe. Waaw. Def ko ci anam gu ñaaw. Waaw, pare na pour ñaari yëf. Réew mi taal wala mu abal ñu. Ba mu xamee loolu nag, bëggut coono ci jigéen ñi, bëggut coono ci xale yi, mu yëkkati ko ndànk dem toog fële pour réew mi am jàmm. Waaye ba tey ñu ngi ko topp rek. Waaye dinaa leen wax yi di ko topp, li leen a xaar si ci topp gi nga ko topp ak li ngeen ci amee si, incha Allah ci kanam. Cheikh, yaa maa woon fii itam ne ko number 2, Kombo Coastal Route. Ndeke mooy moo ko def. Allahu akbar. Ha? Allahu akbar. Ñeneenteel bi, aaj bi 22, ndeke moo ko andi ci yokkute réew mi. Laa ilaha illallah. Banjul International Airport moo ko indi. Waaw. Serekunda General Hospital moo ko indi. Laa ilaha. Bwiam General Hospital number 7 moo ko indi. Ah, 8 Farafenni General Hospital moo ko indi. Bundung, ndeysaan. Waaw, mooy Jammeh Foundation boobu. Waaw, ñu ne dañoo change tur bi. Waaw, ndeysaan, 22nd July bi fii nu tuddati, aaj bi, 22nd, ñu ne dañ koo change. Waaw, ma ne def leen ko rek, su ko defee ñu xàmmee saa saa yépp. Waaw, ne leen fi yóbbu seen nitaal, waaw, def fa seeni tur. Man am ñu ma xamuloon ci gaa yi, daa leen xàmme. Waaw, daa leen xam, xàmmee leen. Waaw, dafa baax lool, nañ ko def rek. Waaw. Waaw. Farafenni General Hospital. Waaw. Waaw. Bundung, noo ko waxee nii. Brikama and Dar Salame. Waaw. Dimbaya Road bu fa nekk. Laa ilaha illallah. 11 Westfield Sukuta Road. Laa ilaha. Ha? Madina Ba and Soma Road. Number 12. Ha? 13, waaw, Siliti and Jiboro Road. 14, Soma and Basse to Velingara. Waaw, Senegalese, waaw, Border Road. Ji nga yépp. Waaw, Gambia Border Road. Yépp moo ko defee. Barra and Amdalai Road. Waaw, Essau and Farafenni Road. Laa ilaha illallah. Ah? Waaw. Ak Kerewan ci boppam.
Kerewan bi.
Allahu akbar. Farafenni Lamin Koto Road. Ah, gis nga yëpp biñ ko ubbi ci jamono jile, tudduñ ko, taasuñ ko, waxuñ ko, te moo ko def. Ah, léegi nag képp koo xam ne teraanga ak njekk ak ndam danga koy dàqal nit, bañal ko ko ne doo ko nangul, nga bëgg nag yow ñu nangul la sa bos, du mën a dem. Moo tax ñu ne ku dul nangulee duñ la nangul, ku dul toppee duñ la topp. Kon soo bëggee ñu topp la da ngay toppee, soo bëggee ñu nangul la da ngay nangule. Waaw, Seydina Omar, xoolal yu baax yi yëpp nga wane fii. Ah, te lii yëpp, waaw, riit moo sax lañ la wax, yu bëri nga fa bëri.
Waaw.
Waaw.
Ay xaaj.
Waaw, yu bëree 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 bëri.
Si school ak juma.
Waaw, ah, Passamas road bi gis nga to Wuli, waaw, up to 40 kilomètres, waaw, yëpp.
Su la Yàlla dimbaloon nga dem ci aj ba nga gis liggéeyam wala nga dem National Museum.
Ah. Transgambia Bridge.
Foofu.
Petroleum House, bursu bi c'est la foofu. Ah, xam naa sax yow fii moo gën a kawe fi moo wax ni moom sax. Waaw, foofu ba fa àggee ba yéeg, da nga gis loo mënta gis boo yéegee ci aj bi sax. Waaw, xoolal GNPC fuel station si, ah, from Banjul to Basse cëm. Ah, sëñ bi yow, ah, lii yëpp ak lu ñu mënta tudd, 22nd July indil ñu ko. Waaw, soo ñëwee ci Yahya Jammeh, amalu fil adyaan, diine yi nga xam ne tey ñoom la recognize ci dëkk bi, muy islam ak christianity. Waaw, mu taxaw ci benn bu ci nekk, mu defal la council, Islamic Council, Christianity Council, waaw, Christian Council, Islamic Council, Christian Council, yépp am. Waaw, diggante moo kilifa yi, amul benn kilifa ci réew mi. Ma ne ko lii nag ak leneen ak yeneen yuñ bëgg a fàtte fàttelu te fàtte ko fi xajut, sëñ bi war fee xaj sax. Xoolal diggante mu ak programme yi président Jammeh, programme yi diine yi, programme yi àdduna bu ci nekk rek, bu fekkee yu concerne réew mi la, su programme yi réew mi jotee dina ci taxaw lu ci war a taxaw. Demoon na ba maaj ko sax ak diina léegi, independent su amee ci réew, 22nd July su amee ci réew, buñ koy màggal danañ ko màggal ci lislaam. Waaw, daf daan joxe xaalis ci mbiram diine ji, mbiram lislaam bi, pour ñu taxaw nit ñi di taxaw. Allahu akbar. Xool ko ci wàlli xaj, soo ñëwaan ci xaj, waaw, xaj màkk gi lim daan def, waaw, di ci dugal loxoom ba nga xam ne seer gëm daan seer moo tax mu daan wàññeeku.
Moo tax islam ustaas yi ñu mun a dem Corée. Loolu moo ko dugalaan ustaas yi defoon délégation boobu dem ci moom. Xam naa ne.
Weeri koor, taxawaay bi mu ci taxaw, su ñëwee jàppandal gi mu cee def ci wàlli sukkuri, wàlli lépp loo xam ne ndogu yi la, wàlli lépp loo xam ne iftaar li saaimin la, waaw, pour dogal ñi nga xam ne aji woor yi lañ ak daara yi dem caa yónnee yépp, muy taxawaayam. Ak lan al aya, boo ñëwee ci li nga xam ne mooy feet yi, yi ci gën a ràññeeku ñett la ci lislaam, mooy ajuma, korite ak tobaski. Yii mooy feeti lislaam. Bisi ajuma, ku nekk gis na président Jammeh ni mu ci taxawee, séddale maalo, séddale diwlin, séddale sukur, séddale yàppa, séddale meew, lépp loo xam ne dund la ak lu yombal dunda, président Jammeh dana ci taxaw.
Ñëpp ci lekk.
Ñépp ci am. Soo amul sa mbokk dana am, sa mbokk moomu su amul sa meneen mbokk dana am. Waaw, allahu akbar. Weeri koor moom mun laa wax taxawaay yim ci taxaw. Soo ñëwee ci wàlli korite, mu indi nag yi teg, ñu rendi leen ci sariya, dem ba am islamique butcher mos la am fii. Waaw, rendeekaay boo xam ne ci lislaam la ñoo rendee. Gis nga moto bi duuran fii, islamic butcher, rendeekaay lislaam moo ko fi njëkk indi, amul ko. Dañ daan jot yàpp yi di lekk rek, xamuñ fu mooy jógee, ni ñu ko rendee. Def ko ci ay moto yoo xam ne frigo lañ, ñuy saaf di yóbbu. Waaw, Korite, Tabaski su ñëwee mu jël arfaan yi Tabaski di maye. Mboolem gaadina bu nekk State House, mboolem fompkat, kilina yëpp ay am, kilinaas yëpp ay am, ñu góor ak ñu jigéen, dry fas, ñi de yóbbu leetar yi ñu tudd messengers yi ñëpp. Waaw, Jammeh du xool kan nga, fan nga, lan nga, dara yoon. Waaw, lii daal mbiram lislaam a jot mu doxal ci lislaam. Yahya Jammeh maal musabaqat, compétition yi fi daan am ci wàllu diine ji, ci alquranu karim, muy génne ay millions di ko ci def. Ci wàllu réew mi, science, technologie, dafa am miti rek gis xale yi mu ne kan moo mën a spell wooti nangam rek, acca soo ko spellee rek si saa si yow sa poste fees. Waaw, wala mu sponsor. Lii yëpp pour sawarloo suñ xale yi, suñ doom yi, suñ sisters yi, suñ oncle yi, suñ papa yi, suñ yaay yi, suñ bàjjen yi, suñ anti yi, pour ñu sawar pour jàng xam-xam, pour yóbbu seen réew ak seen diina ci kanam. Because xam nga ne réew du dem bi taw diina, diina du dem itam bàyyi réew. Moom diina moom buy dem dafa àndaale yépp lu baax yóbbaale la. Foofu la rawee ñëpp. Leneen nag moom buy dem dafay demee one side, crash. Waaw, dafay crash one side. Gisoo démocratie bi nekk ci lislaam ak démocratie bi nekk ci wàlli àdduna nekkul benn. Ñoom seen démocratie bi yëpp dafa crash one side, daf de crack, daf de crash, crash one side, crack mooy fett fett. Waaye démocratie islam, no crash, no crack.
Waaw, flexible.
Waaw, moom thank you very much. Noonu la mel. Ah, Allahu akbar.
Marina.
Waaw, mari shamil li jamii suuni xayaati insaniya. Waaw, ëmb na mboolem responsibility doomi aadama. Waaw, ak lu ko yóbbu ci kanam ak lu ko yóbbu ci lu baax. Waaw, lii yëpp nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne islaam daf ko bugga, islaam daf ko oote, waaye islaam daf ko nangu. Waaw, soo ñëwee ci wàlli yi fi nekkoon ci ay organisation yi fi nekkoon, daayira yi fi nekkoon, ku ci nekk président Jammeh am na jëflante ak yow, am na fu mu jaar ak yow ci sa daayira, sa organisation bi am na fu mu jaar ak yow. Waaw, am na lu mu la taxawoon, am na lu mu defaloon, ba am na ñoo xam ne ci lañ ko soppoon di ko tuddee tur. Waaw, waaye gis nga soo ko TRRC bi ñëwee, yaa ngi dégg ñi naan lu tax ñi naan Cheikh professeur docteur Alhaji Yahya Abdul Aziz AJJ di ko reetaan, def ko reetaane kay, ndeysaan, ngir réer ak ñàkk xam. Waaw, ak itam nag la nekk ci seen xol la Yàlla di feeñal. Waaw, because dañ ne al wajhu unwaanul qalb, fees mooy adresse yi xol. Loo fa dencal nit ki rek moom nga koy feeñal, booy wax itam moom ngay waxee ak moom. Waaw, bu fekkee mbañeel nga fa dencal nit ki, sooy wax ak moom ci kaw mbañeel ngay wax ak moom. Su dee mbugeel ak soppeel, ci kaw mbugeel ak soppeel googu ngay wax ak moom, moo feeñ itam ci wax ji. Moo tax ñu doon feeñal lool, parce que ñoom ñu toogoon ci council boobu yépp ay ennemis lañ. Waaw, noonam lañ, bëgguñ ko, bëgguñ jëm kanami réew mi, bëgguñ lu baax réew mi. Wax fi nekk tey ñuy wax rek. Waaw, waaye bañ war a jóg ci luy yóbbu réew mi kanam, bennoo développe dëkk bi, ñoom time boobu bokkuñ ci woon. Waaw, ñoom ñu ngi ca beneen side ba, buñ bennoo, buñ nekk benn, buñ développe, buñ yóbbu réew mi ci kanam. Lépp loo xam ne mooy sooxee jëm kanami réew mi ci kanam, ci lañ nekk. Waaw, ñoom ci loolu lañ nekk. Moo tax bu ñu jógee di wax tey nag, waaw, ay leen ñu benn, ay leen ñu nekk benn, ñu def nangam, ay leen leen ngeen du tee la bennoo gi war a ñëw. Waaw, mokk bennoo gi barki démb ak démb la ak tey doog a ñëw. Waaw, ñaanal réew mi lu baax, ñun fekk ngeen ñu ci sën sa barki démb, démb ak tey. Waaw, waaye toog ba tey nag tey leen door a war a ñaanal réew mi lu mu baax, tey leen war a doog a bennoo, tey leen war a door a xam ne ci lañ war a yóbbu réew mi, tey leen war a door a xam ne ci lañ war a muñalante, ci lañ war a bennoo, ci lañ war a lii yëpp ay dugg-dugg génn la yoo xam ne waaw ay politique rek. Dafa doy waar de, dafa doy waar de. Yàlla taxut, bu Yàlla taxoon tey dafaa ñëw fekk ñu ca démbam lu baax, démb lu baaxam la.
Lu baax yi démb la. Waaye duñ toog ba tey ne tey la ñu war a nag takku ci lu baax, def lu baax, wax lu baax, nekk benn bennoo. Yàlla taxul du dem mukk, Yàlla kenn du ko nax. Kon nañ bàyyi xel, xam ne dëgg-dëgg rek la, lu du dëgg du dëgg. Waaw. Wàlli télévision bi, wàlli rajo bi, yépp taxawoon na ci lam ci war a taxaw moom président Jammeh. Waaw. Gis ne programme yi danañ dox ci dëgg ak yoon, lu loo xam ne dafa jëfeer jikko yi, lépp luy yàq jikko ñu moytu ko. Waaw. Moo tax daf daan toog ba mu yàgg sax mu koll ci benn rajo, moom du nangoo wax de, moom Jammeh kollu ci rajo ne laajal ma kii wax ni nangam ak nangam, parce que su waxee rek ñu xam ne baatam. Loolu jëlee nañ ko ci moom. Wala programme yi télé mu kool lu nit mu waxee ci kàddum, ndax su koolee ñu xam ne. Waaw, te su boobaa jinne xam na jaxatu jaan, doo taxaw ci kanam Jammeh mukk di wax nonsense wala ngay def nonsense. Waaw, tey la fëgg dënn di yomb. Waaw, tey la kan mooy Yaya Jammeh di yomb a wax. Waaw, kanaa kan mooy moom, kanaa kan mooy Yaya Jammeh, waaye nañu dimbale, waaye ma ne nangam, te tey lañ koy wax. Waaw, tey nga koy wax. Waaw, te du yàgg tuuti da nga tëj sa làmmiñ, doo ko waxati, incha Allah. Waaw, allahu akbar. Dëgg-dëgg rek. Billahi, ida jaa al xaq zala al mirar, wa ida jaa al xaq zahaqa al batil. Waaw, waaw, dañ bàyyi caaxaan yi. Waaw, waaw, fëgg dënn gi, ndamu gi, wanewu gi, tiitaru gi tey la. Waaye démb ak yow mi laa jàppale yépp, foo leen nekkoon? Foo leen nekkoon? Ah, du leen ko wax de. Waaw, waaw. Kon incha Allah, Seydina Cissé, soo ñëwee ci wàll, ci gàttal, soo ñëwee ci wàlli teachers yi, moo xam ni ustaas yi la ak teachers yi nekk ci English school si la, wala taalibe yi nekk ci wàlli daara islam yi la, wala ci daaraay nasaraan bi la, wala ci wàlli set setal bi nga xam ne dàqoon nañ ko fi, bëgg cee delluwaat di raam ndànk-ndànk. Waaw, su ngeen ebo daw bañ raam bi xam nañ rek. Waaw, Jammeh lim fi tegoon, lim fi bàyyi woon, su ngeen ko bëggee bañ doo leen dem. Su ngeen bëggee dem, jàpp leen ci ngeen mën a dem. Soo leen ci jàpput féel rek moo tax ngeen féel féel looñu. Yàlla nañu Yàlla musal. Waaw. Waaw, waaw, loolu diine la. Wax nañ ci lu bari, mën ci wax lu bari, waaye ñu ñëw, waaw, ñu kenn xamut. Waaw, lu baax lu ñu fekkoon rek yàq nañ. Waaw, njàngale ak jàngale yépp, yar bi ci nekkoon, ji nga xale léegi amatuñ respect, ñëpp a ngi koy wax. Waaw, te li ma jaaxal nag Cissé, buy ñoomu neen mu ne taxaw di wax yi fi xew léegi, waaye boo ci bëgg a dugg rek day bokk la joon ñu ne ah déedéet nag. Waaw, fi ñu toll moo gën, ah te moo gën a bon. Waaw, fi ñu jëlee, toujours ma wax leen ko, fi ngeen ñu jëlee moo gën fi ngeen ñu jëmee ak fi ngeen ñu isi. Waaw, kon nag kuy dem ba xamatuloo foo jëm, dellul fa nga jóge woon. Waaye nag bu ñëwee ci fànn gi dañoo bañ ba tey lànk siisu, te jullit bu gëm Yàlla na du lànk.
Te lu bëri nag ñu si yu jaam bi bàyyi ba tey ñu
Waaw, waaw, ci yëpp lay nekk. Waaw, yu baaxam yi yëpp moo tax ñuy dem.
Lu baax
Lu ñu xor-xori nii dem. Waaw, waaw. Boo ñëwee ci wàllu faj, ni mu ci taxawoon, wàllu béykat yi, ana ñu, ana engrais dem? Ah, 700 nangam nga yóbbu ko ci 2000 something. Ñu wax nga xàppati benn 500, bàyyi leen ci 2000 bi. Waaye ñoom itam nag am na ci ñoo xam ne ci ñoom baax na ci ñoom, parce que dëgg gi fi nekkoon ak lu baax li fi nekkoon, ci ñi ko xeexoon ci lañ bokk. Waaw. Moo tax ñu ne sooy fexeel nit tax nga di ko gasal kàmb wala pax, booy ba bañ mu xóot de, ndax léegi mun na am nga teg ko ci daanu. Moo dal ñu bëri nag. Waaw. Ci businessman yi fi nekkoon di support programme yi 2016 bi, waaw, seen alal kasaara na ci, seen doole des na ci, yàqu nañ ci, yàqule ci. Waaw, te la taxoon ñu ko def amuñ ko, te duñ ko am ilaa yawmal qiyaama. Waaw, boo ñëwee ci wàlli mbay mi, boo ñëwee ci wàlli napp yi, fu nekk ku daan joxe gaal di joxe mbaal, lu nekk mu joxe. Ah, sëñ bi dafa doy war. Waaw, diggante moo xale yi ak bëgg xale. Waaw, footballers yi, waaw, wàlli économie bi, lu nekk. Waaw, xoolal léegi fi mu nekk nii, foo wax ñu ne la, how do you call it, cheating, sàcc gi fi nekk, nu mu tudda, corruption bi, rampas. Lii ba kañ rampas dafa doy waar. Kon nag Jammeh daal bokkoon na ci nit ñi nga, mu ngi bokk ci nit ñi nga xam ne mooy nit yi nga xam ne caabi jàmm lañ pour ubbi mboolem bunti jàmm. Waaye Mboolem buntu bu bon daf koy tëj, ubbi buntu bu baax. Moom Yàlla musal na ko ba booleel ko ci nit ñi nga xam ne ñoom ay caabi yu bon a nekk seen loxo, ñuy ubbi buntu yu bon yi di tëj buntu yu baax yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. My number is 7445519, Imam Cissé. My number is 7445519. So imam yi pare rek dañu leen ubbi line si, incha Allah, ci li fi des ci waxtu, bismillah, pour ngeen dugga ñu déglu leen. Incha Allah, al imam Cheikh Omar, bismillah, fa yatafaddal.